Muhammad daana wax aayay alquran, seytaane occasionné ci ñëw wàccee ay aaya. Ginnaaw bu mu wàccee aaya yooyu, ñu dindi ko sànni ni seytaane ko ci def, bokkul ci li Yàlla waxoon. Mun nag ginnaaw loolu am na te mi ngi ci tafsir yu mag yi nga xamante ne diine islam danañ ci sukkandiku. Kon amuñu sikk ba fii nu toll ni alquran am na ci ay aaya yoo xam ni seytaane moo ko ci def. Loolu mooy téereb Salman Rushdie boobu ñu daan wax al ayatu seytaan yi lañ ko daan wooye, te Imaam Khomeini déclaré woon ni ku ko rey rek ay millions ngi ma teg ngir ñu fayal ko, ndax ab jullit bu murtad dañ ko war a rey. Te kii 12 pays européens yi déclaré woon ne léegi Imaam Khomeini dafa mel ni dafay soññi terroriste yi, kon ñu itam nañ xeex ak moom. Xeex bi ñuy xeex ak moom mooy nañ dagg suñ relation diplomate ak Iran. Muy loolee xewoon ci jamono, yaakaar naa du ñàkk ngeen dégg. Waaw, loolu day dugg ci biir xisab Xaraaniq boobu moo war foofu la Salman Rushdie occasionné pour yàq-yàq googu mu doon yàq. Naka noonu ñi nga xamante ne dañoo gàddaayoon dem Éthiopie it, biñ déggee loolu ba ñibbisi, biñ ñëwee ba jub Màkka lañ laaj, ñu xamal leen loolu amut, ay jaawale la. Ñu am ak réccu lool ci ñëw gi ñu doon ñëw. Gàddaayu ñaareel gi léegi musiba yooyu ak balaa yi dafa continuer di tar ci kaw jullit yi. Waa Quraysh di leen bunduxatal, di leen sonal, ñu dal ci seen kaw ba jafe-jafe yi ba mu jafe ba mu metti lool ci ñoom. Léegi dégg nañ it ni ñi gàddaayoon dem Éthiopie, Najaasi yi daf leen fonk lool, teral leen. Loolu it bokk na ci li metti ci ñoom waa Quraysh. Ñu ne nañ sàkk pexe ngir yónnee foofa, yable foofa. Teraanga jëm leen jëkkoon a teral moo tax yonente bi digal ñi ci desaat ci bi tartar yi mette ni leen da ngeen a war a gàddaay dem Éthiopie. Waaye ba mbooloo gàddaayaat yoonu ñaareel wii nga xamante ne mbooloo dañ cee gàddaay Éthiopie dem Éthiopie moom, 80 nit, 80 góor ak ñett demoon nañ. Ndax bu fekkee Ammar Ibnu Yasir bokkoon na ca, ndax sikki sàkk ci am, ñii dañ ne 83 nit ñoo dem bu ci Ammar bokkee, ñii ni bu ci bokkut nag kon 82 nit lay doon, ak fukki jigéen ak juróom-ñett, 80 góor ak ñett bu ci Ammar bokkee ak fukki jigéen ak juróom-ñett ñoo gàddaay ci gàddaayu ñaareel googu dem Éthiopie. Waaye Quraysh bi ñu déggee gàddaay googu ak na leen Najaasi yi fonkee ak toppatoo ba mu leen di toppatoo ak war maja, ñu ne nag ba tey nañ ci taxaw sàkk ci pexe. Ñu tànn ñaari waxambaane yu am xel, muy Amr ibn al-As ak Abdullahi Ibnu Abi Rabia. Booba jëpplooguñ, mujj nañ sax doon ay jullit, waaye booba doonaguñu ay jullit. Ñooñu lañ tànnoon, ñu boole ñu yaba ñu boole leen ca ay cadeau yu ñu war a yetaale buur ba ak ñi ko encadré. Jël ay hadiye yu bare bare jox leen ni leen bu ngeen demee ngeen jox ko buur bi ak ñi ko encadré. Bañ demee, ñi nga xam ne ñooy encadrement buur bi lañ jëkk a jox lañ yor ci ay hadiye, waxtaan ak ñoom ni leen dafa am ay waxambaane yu jóge suñu dëkk, te bañ fay jógee dafa am ku fa feeñ fekk li ay baayam ak i maamam gëmoon mu weddi ko, indi fa jeneen diine joo xam ne xamuñ ko, suñuy baay xamuñ ko, ba tax yàq na fa diggante nit ak jabaram, yàq na fa diggante mag ak rak, yàq na fa diggante doom ak baay. Léegi nag dañoo ñëw fii ngir yàqal si leen. Yàqal googu ñu bëgg a yàq si seen dëkk bi nag moo tax magi réew ma ñoo nu yónni ngir ñu leeral leen ni ñii ay yàqkat lañ, ba ngeen xam ni ngeen taxawee ci ñoom. Ba ñëwee nettali ñoo wax ko encadrement bi wër buur bi ba noppi fab seeni hadiya jox leen ko, ñooñu daal di leen di jàppale ci xalaat boobu. Biñ demee ba gis buur bi, biñ waxee ba bàyyi, léegi ñi nga xam ne ñooy encadrement buur bi fekk ñoom lañu jëkk a gis ba neexal leen, daal di wax buur bi ne ko waaw, wax dëgg de, ñii de li ma ci xam mooy nga gaaw génnee leen, delloo leen fa ñu jëmoon, ndax lu ko mooy danañ yàq sa dëkk bi. Mu wax ni du sukkandiku ci loolu ci lu dul mu woo leen, laaj leen ñoom ba dégg li ñuy wax ñoom ñi ñu wax ñi ñu tuumaal, daal di yable ni gan ñooñu fi ñëwoon nañ ma leen andil. Biñ leen andee, buur bi ni leen diine ji nga xam ne moom ngeen yor ba tax ngeen tàggoo seen waa dëkk bañanteeg ñoom, te taxul ngeen tàbbi ci sama diine, tàbbiwu leen ci jenn diine ci diine yi ñu xam. Léegi diine jooju lan la? Ka ñuy wax Jaafar Ibnu Abi Talib moom moo doon porte parole bi war a tontu, moo tontul délégation yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Mu ne ko: yow buur bi, ñun dey mbooloo lañ mu nekkoon ci ak réer, dañu daan jaamu ay xiram, daan lekk medd, di def ay ñaawteef, di dogug bokk, di ñaawal ak dëkkaale. Nit ku ne ku mu ëpp doole won ko la mu ko ëpp doole. Ci loolu yi lañ nekkoon ba Yàlla yabalal nu ab yonent bu bokk ci nun. Xam nañu ko, xam aw askanam, xam nañu ak dëggalam, xam nañu kóoluteem, xam nañu ak fegoom. Mu woonu ci ñu wéetal Yàlla, di ko jaamu moom képp, bàyyi li sunu bàyyi daan jaamu, muy jaamu ay doj ak i xiram. Mu digal nu ak dëggal, digal nu matale kóllëre, digal nu jokku bokk, digal nu rafet ak dëkkaale, digal nu moytandiku yu araam yi, digal nu ñuy wattoo tuur deret, tere nu mbooleem ñaawteef yi, tere nu wax lu waxi waxi caaxaan, tere nu lekk alali jirim, tere nu xas jigéen ñu sangewuñu, digal nu ñuy jaamu Yàlla moom képp te bañ ko booleeg dara, digal nu julli, digal nu asaka, digal nu koor. Lii de lanu digal, ñu dëggal ko, gëm ko, topp ko ci diine jum nu woo jële ko ci Yàlla, di jaamu Yàlla moom képp te duñ ko boolee teg dara. Lam araamal ci nun nu araamal ko, lamu nu daganalal ñu daganal ko. Loolu yi bañ ca nekkee, sunu mbokk yi di jalgati jalgati sunu diggante ak ñoom, dina bundu xataal, mbugal nu, fitnaal nañu nu ba mënatuñoo jëfandikoo sunu diine joojee ngir bëgg ñu dellu ci jaamu xiram, bàyyi jaamu Yàlla, ak bëgg loolee nga xam ni moom la ñuy daganal ñoom ci ay ñaawteef, ñu fekk leen ca di ko daganal ni ñu koy daganale. Biñ demee ba not nu nag, tooñ nu, xatal nu, dox suñu diggante ak suñu diine, moo waral ñu génn ñëw fii ci sa dëkk bii. Dañ laa tànn nag ci keneen, maam ñeneen adduna bi bari na ay buur, waaye yow lañ tànn, xeymee ma dëkk ak yow, yaakaar yit ni kenn duñu tooñ fi yow. Loolu la Jaafar Ibnu Abi Talib tontu Najaasi bi mu ko laajee. Najaasi ni ko: ndax yor ngeen dara ci lim leen andil ci ay wax yu jóge ci Yàlla? Jaafar ni ko waaw. Daat koy mu ne ko jàngal ma dégg. Mu jàngal ko njëlbeenu kaaf, njëlbeenu suuratu Maryam: kaaf haa yaa ayn saad, dikru rahmati rabbika abdahu Zakariya is naada rabbahu nida. Noonu la ko jàngee ba àgg ca fa xamalathu fantabadat bihi makaanan qasiyan fa ajaaha almaxaadu ila jiz'i naxla qaalat yaa laytani mittu qabla haada wa kuntu nisyan mansiyan. Ba tariwaale xissa bi nga xamante ni Yàlla nettali na ko ci Maryama, ak ni Isa juddoo, ak ni Isa waxee ak ñoom ci kaw lalu laltaayu liir bi, ndax